الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي. الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi yujaasi man ahsanu bil xayri wal mafaas wa salawaatu ala tiami wa alihi wa sahbihi alqudaami. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di ko sant, di julli, di sëlmal ci ab yonanteem ak ñoñam ak ci saxaabaam ñi nga xam ne ay xuddaam lañu woon. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu waa daara yëpp, daara Sëñ Mbay Jaxate, nuyób islam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte ñëw tey sunu ñetteelu jotaay ci xasida gi nga xam ne mooy haza jasaul ihsaan lil xudaam. Kon tey dañuy jël ñetteelu bayit bi, mu doon sunu ñetteelu jotaay, te mooy haza wa inni al yawma zu ridaa'i wa su mahabbatin li haulaai. Haza gi sëñ bi tàmbalee bayit wi tey, haza gi ab baat la boo xam ne dañ ko toggee ci ñaari mbir, muy hautan bi ak ismul isaarati, muy daa. Kon ñaari araf yooyu lañ boole mu doon kalimatu haada. Haa gi nga xam ne day yeete ak ismul isaar ak daa gi nga xam ne day junj. Kon haada ismu isaaratin lil mufradil mudakkari daxalat alayhi hautan bi, boo ko bëggee taarif mooy loolu. Haada lisimu junj la ngir mufrad boo xam ne góor la, singulier boo xam ni masculin la. Ñu dugal ci nag hautan bi, haa gi nga xam ne haa yeete la. Bu dee ñun fii ñu ngi koy firi haada yëgal ne, haada yëgal ne, am na ñu koy firi noonu. Boo demee ca tasawuru si xaar ba sëñ bi tàmbalee ko yaqulu man laysa yasaalu yaxmadu malikuhu alabdul qadimu ahmadu, malikuhu al abdul qadimu ahmadu. Bi mu jàllee ci loolu, dafa julli ci, dafa sant suñu borom, julli ci yonent bi ak ñoom ak saabam, soog ne haada wa daa nasamtuhu muqaddama urjusatan nafiatan mukarrama. Kon usloobu sëñ bi la ci léegi-léegi ci ay mbindam, bu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, indi baatub haada wa saa. Haada def na ko ci Tuhfatul Mutadarrihin: alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda abada, sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi zawi nawali wali. Haada wa inni al yawma du tawassuli, haada wa inni al yawma du tawassuli bi asma'i sawi tafadduli. Xasida gu neex googu, xasida gu neex googu nga xam ne 58 bayit la, tolloog tur Yàlla wi di muhyi, nga xam ne moo tax day dundal, nga xam ne sax góor gu am, góor gu tële sax mën na ci dara. Moom Tuhfatul Mutadarrihin, ñi ko xam-xam nañ ko, dañ ciy dugg jaan, dañ ciy dugg jiit ci lu wér, waaw, ci lu wér, ci lu wóor. Kon gis nga sëñ bi, kon uslubam la, métodam la. Léegi-léegi mu sant, mu tàmbali xasida, sant Yàlla, julli ci yonent bi, indi nag baatub haada. Gis nga ni mu ko defee ci Tuhfatul Mutadarrihina, noonu la ko defee fii. Nga xam ne haada wa inni al yawma zo, gis nga ni baat yooyu yëpp ñëw na ci bayit yi ci xal jasaawul ihsaan, jasaawul ihsaan lil xudaam, haada wa inni al yawma zo ridaa yi. Kon loolu usloobu sëriñ bi la. Kon foofu doy naa yem ci haada. Mu teg ci wa inni, wa inni que je suis, en effet, en effet je suis, mooy wa inni. Kon sëriñ bi foofu day wax ne yëgal ne man Sëriñ Tuubaa, yëgal ne man Sëriñ Tuubaa. Ñu ne ah, wa inni al yawma, mu indi baatub yawma. Kon wa inni gi day taxaw taxawaayu que je suis wala en effet je suis.
Kon loolu ba tey day bëgg wax ne kon moom moo waxal boppam en âme et en conscience. Man, xam nga baatu man gi day dëggal man, yëgal ne man mii Sëriñ Tuubaa soo ko indi baatu al yawm. Kon baatu haada gi mi ngi noonu, wa inni gi mi ngi noonu, que je suis wala en effet je suis, loolu lay taxaw, loolu lay taxawaay man Sëriñ Tuubaa. Haada wa innil yawma, gis nga baatub yawma gii nag moom itam njàngat mu bari mi ngi. Am na ñu wax ne al yawmu njëlbeenam mooy bi mi ngi tàmbale ci fenkook fajar gi, tuluxul fajri saani, mooy fenkook fajaru ñaareel gi, mooy buñ salaatoo ba fi ba bi jant bi soox. Am na ñu wax ne loolu mooy al yawmu. Moo tax ñu wax ne ku def dara ci bëccëg bi ginnaaw ba jant bi soowee nga di ko xibaar, bu la neex nga ne faxaltu am si defal, def naa ko démb. Ndax lan? Def na ko ci bëccëg gi weesu. Am na ñu wax ne subaa nag dana rafet nga ne al amsil aqrab awil amsil ahdas. Baatub al yawma bii haza wa il yawma mudakkar la, boo ko bëggee def pluriel, boo ko bëggee def mbooloo ayaam, moom itam noonu la. Kon mu ngi noonu. Léegi-léegi sax ci al xurfu danañ wax al yawma te jublu ci waxtu yi ma nekk, waxtu yi ma toll. Léeg-léeg da nga indi baatub al yawma te nga jublu ci waxtu yi ma toll, nga utiliser ko baatub al yawma, nga xam day am wax fii ma toll nii daal, max naa ba wala al yawma dana koy am léeg-léeg. Nga xam ne mën naa sëñ mën naa wax ne ci bis bii ma nekk tey yëg leen ne, wala fii ma fi ma toll nii, waxtu yi ma toll nii, baatub al yawmu danañ ko wax boyal ko jublu ci al waxtu wal xiin, moo xam bëccëg la wala guddi la, nga jëfandikoo baatub al yawm. Moo tax arab léeg-léeg muy wax daxartuka li hada al yawm, ay li hada al waqt allati iftaxartu fihi ilayka. Kon baatub al yawm dana firi loolu, waxtu wi nga nekk, dana firi bis tàmbalee fajar gi ba jant bi so, waaye dana firi waxtu wi nga ne. Baatub al yawm sax léeg-léegi ñu àbb ko indi ko ci mbir mu mag. Waaw, léeg-léegi ñu jublu ci loolu. Kon al yawmu mi ngi tàmbalee ci fenkuk fajar gi ba ci, am na ñoo xam ne mi ngi tàmbalee fenkuk fajar gi wala fenkuk jant bi ba jant bi soox, am na ñu wax loolu. Léeg-léeg ñu ne anal yawmu afxalu ko saa, man kat tey danaa def nangam, jubluñ ci bis bi waaye waxtu wi teew rek nga bëgg a wax. Loolu Sibawayhi nettali na ko. Kon mi ngi noonu. Sibawayhi nee na ci cadre boobu nga xam ne léeg-léeg da ngay wax al yawma te jublu ci waxtu wi nga ne, loolu mooy solo al yawma akmaltu lakum diinakum. Baatu al yawma maanaa googu lay am. Léeg-léeg ñu ne al yawmu yow mu ko bis bii de sa bis la, dañ ci bëgg a jublu mooy màggal mbir moomu. Léeg-léeg ñu tudd al yawmu te namm ci al waxtu mutlaqan, temps baatu al yawmu léeg-léeg ñu tudd ko te jublu ci loolu, nga xam ne su boobaa guddeeg bëccëg lay doon. Kon mi ngi noonu. Moo tax ñu ne al yawmu dana firi al waxtu al mutlaq, Moo xam ba guddi la wala lu dul moom, moo xam lu néew la wala lu bari la. Kon bu dee ci sariya nag, am na bu dee ci sariya nag dañuy wax ne al yawmu mooy li tàmbalee fajarug ñaareel gi, mooy bu ñu noddee ba bi jant bi sox. Gis nga baatub al yawmu fi muy ñëw di firi bëccëg, nga xam ne jàkkaarloo guddi, loolu ñëw na ci alxuraan: xaala mawxidukum yawma siinati wa ay yaxsura naasu duhan. Kon foofu ba baatub yawma boobu day firi bëccëg bi nga xam ne moo jàkkaarloo guddi. Ak kam labista xaala labistu yawman aw baxda yawmin, surtout Baqara aaya 259. Foofu tamit yawma googu loolu lay firi. Bu fekkee nag baatub al yawma tey firi nag mutlaq samaan rek, al mahdud, loolu ñu ngi noonu. Su fekkee nag baatub al yawma nga xam da nga koy boyal jublu ci guddi ak bëccëg, kon baatub yawma dana ñëw rek di firi bëccëg, waaye baatub al yawma dana ñëw matale guddi ak bëccëg muy 24 heures. Loolu ñëw na ci alxuraan: xaalu laa taaxata lanal yawma bi jaaluuta wa junuudihi. Al yawma googu kon dafa matale guddi ak bëccëg. Ak istaatihim xitaanhum yawma sabtihim surhan, gis nga yawma googu guddi ak bëccëg gi la ci jublu. Ak laqad nasarakumullahu fi mawaatina kasirin wa yawma hunaynin. Kon ak laa xaasimal yawma min amrillahi illa man rahima. Kon yooyu bari na ci alxuraan. Kon bu ñu xoolee ay yëpp dañu xam ne baatu yawma gi day ëmb guddi ak bëccëg. Kon indi naa la baatu yawma fu muy nekkee bëccëg képp ak fu muy nekkee guddi ak bëccëg. Léegi naa la indi tamit nag baatu yawma fi muy ñëwee ci alxuraan ci maxnaa al waxt wal hiin, mooy temps ak heure bi nga nekk. La masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqu an taquma fii. Min awwali yawmin googu foofu day ñëw bi maxnaa al waxtu wal hiin. Ak aaya bii sun borom di wax: min juluudil anhaami buyuutan tastaxifuunaha yawma sahanikum wa yawma iqaamatikum. Ak wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma yamuutu. Ak fartaxib yawma taati bi duxaanin mubiin. Kon loolu yaakaar naa leer na. Kon baatub al yawma kon mu ngi noonu. Kon sëñ bi nee na yëgal ne man sëñ Tuubaa bis ni ki tey, nga xam ne kon dangay mën a wax ne kon bu fekkee da ngaa jàpp ne bis mooy firi bëccëg rek, kon yëg leen ne bëccëg yi ma nekk. Wala bu fekkee da ngaa jàpp ne day firi guddeeg bëccëg, kon yëg leen ne ci 24 heures yii ma nekk. Wala nga jàpp ne al yawma day firi baatub waxtu yi ma nekk, kon yëg leen ne fii may di wax ak yéen, waxtu yii may wax ak yéen, baatub al yawma day firi yooyu yëpp. Kon lu ci ne mën naa nekk bis ni ko tey, al yawma mën naa taxaw noonu bis ni ko tey, wala ci bëccëg yi ma nekk, wala waxtu yi ma nekk tembe. Yëg leen ne man Sëñ Tuubaa wa innil yawma zu ridaa in zu kalimatun yatawassalu biha ila al wasf bil ajnaasi. Waaye maxnaa bi rek mooy saaxibu rek. Zu ridaa in mooy yëg leen daal man daal bis ni ko tey zu ridaa in man de borom ngërëm laa, bis ni ko tey daal gërëm naa leen. Allahu akbar. Kon maanaa jooju la zu ridaa in di am, yëg leen daal bis ni ko tey man daal gërëm naa leen. Yëg leen ne waxtu yu ma toll, wala yëg leen ne temps bi ma toll nii, waxtu yu ma toll nii tembe, ah man de zu ridaa in borom ngërëm laa. Ñi muy gërëm nag dana ko wax ci kanam. Ngërëm loolu ñu ko moom mooy li haulaay Danañ ci agsi. Ar rida nag, rida, ar rida mooy diddu suxt, mooy contraire u sànja, contraire u mer. Man daal bis ni ko tey bégg naa ci yéen, bis ni ko tey gërëm naa leen, bis ni ko tey daal bégg naa ci yéen, sama xol sedd na ci yéen, gërëm naa leen. Baatub arida maxnaa boobu lay am. Baatub arida maxnaa boobu lay am. Bis ni ko tey daal man daal gërëm naa leen. Wax naa la ñi muy gërëm nag, ñi muy gërëm nag mooy ñan, dana ñëw ci xawlaay. Aaye yi ñëw ci alxuraan aju ci arida bari na. Baatub rida nag am na firi yu bari ñu koy firi ci loxo arab. Arida mooy di du suxt, mooy contraire mer. Kon mën naa firi bëgg ak gërëm nit. Kon ñu ngi noonu. Kon loolu la rida di firi. Kon sëñ bi nee na yëg leen ni man sëñ Tuubaa bis ni ki tey wala waxtu yii ma toll, man de gërëm naa, boroom gërëm laa. Ñan lay gërëm nag? Mu ne li haulaay. Baatub li haulaay moom itam danañ ci ñëw, waaye ndax foofu la yem? Haada wa inni al yawma surgaay. Ah, yëg leen daal bis ni ki tey man sëñ Tuubaa daal, ah, boroom gërëm laa. Li haulaay ñeel ñii daal bég naa ci ñoom, ñii daal merewuma leen, ñii daal sama xol sedd na ci ñoom. Mu ne wasu wa du mahabbatin, may itam kat boromuk cofeel laa, boromuk sopp laa. Wax naa la baatub zu bi max naa saaxib. Al mahabbatu mooy al maylu, nga xam day ñëw bi max na al maylu ci léeg-léeg yi, nga xam ne baat la boo xam des na ko jëfandikoo ci al falsafa ak diine. Kon mi ngi noonu. Kon almahabba boromuk cofeel laa, boromuk sopp laa, borom bëgg laa li haulaay. Mahabba nag dafa bari am façon, ay façon. Am na mahabba, am na alxis, am na mahabba, am na iraada, am na différence entre alxubb ak alwudd. Waaye fi sëñ moom baatub alxubb la jëfandikoo. Kon yëg leen ne bis ni ki tey man sëñ Tuubaa, wala waxtu yi ma toll man sëñ Tuubaa, borom ak ngërëm laa, di borom ak sopp ak cofeel li haulaay ñeel ñii, li haulaay ñeel ñii. Kon sëñ bi am na ñi muy waxal ci xasida gi, ñoo xam ne ñoom ñoo taxam sëñ bi defar xasida gi, moo tax mu jëfandikoo li haulaay, indi hautan bii, indi ulaay gi nga xam ne tamit ismu isaara la, nga xam ne sëñ bi junj gëm leen junj, moo tax ñu xam ne ñii la ci baatub li haulaay. Waaye sëñ Tuubaa moo neexee wax. Waaye kon baydu mooy yëgal ne bis ni ki tey wala waxtu yi ma toll wala bëccëg gii tey, yëg leen ne man de gërëm naa ñii, sopp naa ñii, bëgg naa ñii.
Allahu akbar. Xanaa wax ji leer na nañ ñi de. Kon haulaay gii sëñ bi wax fii, ñoo taxoon sëñ bi defar xasida bi, te mooy haza jasaul ihsaan lil xuddaam. Kon am na groupe spécial boo xam ne ñoom la sëñ bi di junj ci haulaay. Ñooñu nag xam naa am nañ tawfeex, ndax sëñ bi nee na sant na leen, maam gërëm na leen, bëgg na leen. Loolu nag tawfeex la ci ñoom, ñu boole am ngërëmal sëñ Tuubaa, am cofeelu sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa sopp leen. Taalib bi dana bëgg sëriñ bi, sëriñ bi dana bëgg taalib bi. Kon ñi sëñ bi waxal nag am nañ tawfeex yi, ñoom gërëm sëñ bi, sëñ bi gërëm leen, ñu bëgg sëñ bi, sëñ bi bëgg leen. Ñu sëñ bi waxal fii ñoom am nañ tawfeex jooju. Léeg-léeg nga sant sëñ bi te yow sëñ bi sant la. Léeg-léeg nit nga nuyu nit noo def mu ne maa ngi sant sëñ Tuubaa, waaye war naa lijjanti ba xam ndax moom sëñ Tuubaa mi ngi koy sant, ndax nekk na ci li sëñ Tuubaa sant. Sëñ Tuubaa daana wax ne bëgg gi taalibe bi di bëgg sëriñ bi moo ëpp njariñ ci taalibe bi ci bëgg gi ko sëñ bi bëgg, ndax bëgg gi ngay bëgg sëñ bi moo lay jural sëñ bi bëgg la. Loolu sëñ Tuubaa wax na ko. Te nag ndax sëñ Tuubaa nee na wa haysu tamakkanat al mahabbatu fi qalbi al muridi li sayxihi fa inna Allaha tabaraka wa taala yuhibbuhu. Nee na saa yu cofeel amee ak jàppandal ci xolub murid bi, mu bëgg sëriñam bëgg gu wóor ci biir xelam rek, Yàlla day Yàlla bëgg ci automatiquement day bëgg Yàlla bëgg taalib bi. Te bu Yàlla bëggee taalib bi, sëriñ bi bëgg ko. Kon ñii sëñ bi di wax ne da leen a bëgg, ñoom cofeelu sëñ Tuubaa, bëgg sëñ Tuubaa dafa campé seen biir xol ba fees ca dell, moo tax Yàlla bëgg leen, sëñ Tuubaa bëgg leen. Ndax taalib bi kat buy bëgg sëriñ bi, Yàlla képp rek moo tax mu di ko bëgg. Kon loolu yaakaar naa leer na ci foofu. Kon taalibe bi caabi ji tax taalibe bi caabi ji tax mu mën a bëgg sëriñam mooy jëfe ay ndigalam, bàyyee tereem, rafet njort ci moom. Li tax sëriñam bëgg ko nag, caabi ji nga xam ne mooy tax sëriñam bëgg ko, mooy sëriñam gis ko moo aju ci moom, aju gu wér ngir sàkku àgg ci Yàlla, te gaawe jëm ci ay ndigalam, te bañ koo gaaral ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Kon gis nga sëñ bi rek ci biir haada wa inal yawma zu ridaa'i wa zu mahabbatin li haalaay, wane na ca cofeel googu mu am ci ñii ñuy wax ak ñoom te junj leen ci haulaay, indi hautan bi ak ismu isaara gi, nga xam ne junj gi leen sëñ bi junj moo tax ñu xam ne ñii la. Cofeel bi sëñ bi wax ne am naa ko ci ñoom mooy war ne ñoom dañoo aju woon aju gu wér ci sëriñ bi ngir sàkkoo àgg ci Yàlla képp dong, ba noppi nag di gaawe di jëfe ndigalu sëñ bi, te daawuñu ko diingat ci lu feeñ, daawuñu ko diingat, daawuñu ko gaaral ci lu feeñ, daawuñu ko diingat, daawuñu ko gaaral ci lu nëbb. Kon loolu dañ koy dégg ci li sëñ bi wax foofu ci hada wa inni al yawma zu ridaa'i wa zu mahabbatin li haulaay. Gis nga sëñ bi nee na kunu muhibbiina li wajhi llahi cheykhan yaxuudukum anil manaahi. Taalibe bi bëgg sëriñam bëgg gu wér, di jëfe ndigalam, bàyyi tereem, aju ci moom, mooy tax mu am cofeel ak sëñ bi, mooy tax sëñ bi bëgg ko. Kon ñii sëñ bi di waxal noonu lañ meloon. Sëñ bi wax feneen ne koonoo nekk leen muhibbiina ngeen di bëgg li wajhi llaahi ngir jëm Yàlla, cheykhan sëriñ boo xam ne yaxuudukum da leen wammat anil manaahi walis mooy Yàlla yi, walis tere yi. Sëñ bi leeral ko ne aji way jii da leen a dénk, da leen a dénk ngeen bëgg seen sëriñ Mbëggeel gu sell ngir jëm Yàlla. Ndax ku bëgg sab sëriñ nii, Yàlla dalay womat jëmale àjjana. Waaye nag ku bëgg sab sëriñ te li tax nga bëgg ko sa njariñu bopp kese la, jëm Yàlla taxul, doo jariñu ci sëriñ boobu, doo jariñu ci beneen sëriñ. Kon dañuy déggee ne ñii Sëñ Tuubaa di waxal ñii dañoo aju woon ci Sëñ Tuubaa, bëggoon Sëñ Tuubaa bëggee gu wér, aju ci moom ngir jëmmi sun borom képp rekk dong moo tax ñu mën a am cofeelu Sëriñ Tuubaa, moo tax Sëriñ Tuubaa man leen a sopp. Ngërëm li tamit mooy wane ne ñii tamit ngërëm leen Sëñ Tuubaa gërëmoon mooy dañoo nekkoon ci lu neex Yàlla, nekk ci lu neex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ci lu neex Sëriñ Tuubaa. Ñett yii nga nit ki mën a boole soog a am ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Kon yaakaar naa foofu doy naa yem ci jotaayu tey bi, ci bindu tey bi. Kon sëñ bi sant na Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne mooy fay ñi rafetal, moo leen jox xéewalu àddina, jox leen xéewalu àllaaxira muy àjjana. Waaye ba tey Yàlla moomu sëñ bi neen ay julleem Yàlla na nekk ci yonent bi ak ñoñam ak ci saxaaba yi nga xam ne ay ko daam lañ. Ba noppi nag ba mu sant Yàlla julli ci yonent bi nag, te mooy def li ko Yàlla digal, te mooy li muy def ñu tàmbale ko sant ak julli ci yonent bi, mu soog a ñëw nag di wax nag ne yëgal ne bis ni ko tey wala waxtu yii ma toll te mbe man Sëñ Tuubaa kat boroom ngërëm laa, boroom cofeel laa ñeel ñii, mooy li haulaay ñooñu. Kon ñoo taxoon sëñ bi bind xasida haza jasaawul ihsaan lil xudaami. Xam naa maa ngi gëstu nag ngir bëgg a xam ñan la exact, ndax am na kuréel bu tax Sëñ Tuubaa bindoon lii, ndax ci baatub li haulaay moo tax. Kon am na ñu taxoon sëñ bi defar xasida gi, waaye sëñ bi ni mu defaree xasida gi dafa yéeme lool. Gis nga bi mu sant Yàlla julli ci yonent bi, wax li mu wax baytu soow yi dana ci ñëw mu leeral ñooñee mu gërëm, ñooñee nga xam ne gërëm leen lan la leen di sàkkul. Loolu la ñuy ñëw ci bindu soo bi. Ñooñee Sëñ Tuubaa gërëm, ñooñee Sëñ Tuubaa am sopp ci ñoom ak bëgg ci ñoom, ñooñee Sëñ Tuubaa dana wax ne dana wax lam leen di sàkkul ci Yàlla suba. Loolu mooy bindu soo bi ak defar gu xereñee gi mu defaree ñaan gi, nga xam ne bi mu waxee la ba noppi woo na Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soog leen a tàmbalee ñaanal. Te loolu dafa bokk ci li tax nit ki ñaanam nangu, mooy bàkk Yàlla, julli ci yonent bi, soog a ñaan. Te moom la sëñ bi def ci xasida gi. Loolu danañ ci ñëw suba insha Allah.